Mati, tey dañoo kontaan parce que tey la àllarba.
Dëgg la.
Boo musaan jàng daara ba àllarba, dañ naan la tey may la nga dem bëri uti daa. Xam nga luy daa? Da ngay dem ci kaw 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 diir. Waaw, ana sa micro? Doo wax ak nit ñi. Eh, nañu commencé tamit tey daa xam naa ko. Ah.
Taatu cin bu ñuul ku ko.
Non, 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 nañu commencé tamit. Mati, da sa micro da nga ko teg ci suuf. Da ngay téye sa micro kay ñu wax ak ñi. Mbokk yéen seen émission Dream Cosmétique, Mati ak Kouthia. Mati, lu xew?
Abou Mouhamed di la nuyu bu baax a baax tey di la ziar, waaye noonu la ñuy ko fee nuyu àdduna wërngal këpp comme niñ koy waxee. Ginnaaw wax mu yegg sax yàlla la neex. Laataa ñuy door dañ koy santaat bu baax, daal di julliwaat, daal di sëlmal ci sangu-sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba suñu yaakaar yi tey ak suba. Ba tey ñu am mbégteeg bànneex jàkkaarloo téléspectateur Futurs Médias di leen présenté gamme bu yanj bii nga xam ne moo nekk ci table bi, di li nga xamante ne bii mooy sama gàmmu belleer parfum ba mu ngeen jàkkaarloo. Nee naa ko néeg yi, douche yu, ruq yeeg ruqaati, fépp foo leen ko pompe day daal di xeeñ neex. Daw leen gaaw jënd ju ko parfum bu ndaw boobu ko accompagner. Mag, ndaw, xale, ñëpp ko mën a utiliser, amul dara ci alcool te njëg bi tamit abordable na. Foo leen daal di dugg ci boutique yi rek da ngeen ko fay daal di fekk. Gis nga sama gel spring yooyu nag, nee naa la waxuma la xet bu neex bi muy bàyyi sa loxo, waaye bépp microbe bu mu fa fekk da koy daal di déterger. Samay savon ba tey wow, waaye ak sama savon yi dina nourrir seen peau, daal di koy hydrater, daal di koy bu doy waar. Antiseptique bi nag gis nga bactérie boobu, bépp microbe bu mu fekk moom samay savon, daw leen gaaw jënd ji ko. Waaye dama koy jaajëfal bu baax a baax moom sama sponsor bu yanj bi, ndax peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya. Boo leen di mën a seetaan émission bu mag bi di bégee di reetaan grâce à sama sponsor yi. Ah, damay daal di bàyyi nag Abou Mouhamed mu daal di ñëw ak yéen ci mercredi bi tey, daal di yëngal, daal di gësam comme d'habitude ni mu koy defee, ndax ku nekk xam na ne moom tarkalla 6 heures moom bokk ko ak kenn, te ku nekk xam na ne fi jamono tollu 6 heures mooy heure bu baax bi, ndax 6 heures maire yeeg paa yi ñëpp ay kon. Mouhamed, foo duggoon? Ah, foo nekkoon?
Jëloo oto de, yow ak sa jaune noir nii nga mel ne taxi, taxi gëz gëz taxi. Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu mag ba sant yàlla bi nga xam ne moom moo ñu sàkk sous l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux de ce pays. Waaye ñuy sant yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ñu sàkk, julli ci Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, ak njabootu yontu yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Ñu nag ziar njabootu Cheikh Omar Fouti Tall gi yëpp, di leen ñaanal kenn du jàmm. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Bass Abdou Khadre bi yor kàddu kër ga, yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam. Serigne Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, yàlla na yàlla gudd fanam. Pape Malick Sy bi yoroon kàddu kër ga, yàlla na yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Ziar nañu Serigne Mouhamadou Mactar Laye, xalif général day Layène, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, ak Serigne Hamdi Modou Menda Fall, xalif général day Baye Fall, yàlla ko yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Bu ñu demee ba ca Kaolack nag, suñu papa Serigne Pape Mahi Niass bi nga xam ne mooy xalif général bu Medina Baye, yàlla yàlla gudd fanam. Ziar nañ tamit Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass Salewal Niass, yàlla ko yàlla defal jàmm. Imam Cheikh Cissé ci Medina Baye. Ziar nañ tamit njabootu Serigne Bekay Kunta, xalif général bu Ndiassane, Serigne Assane Seck, xalif bu Thiénaba, yàlla yàlla gudd fanam. Thierno Bachir Tall, xalif Omar Yeni ak doom ja Cheikh Omar, yàlla yàlla defal jàmm. Serigne Muniru Jigéen, xalif Serigne Amadou Baro Jigéen, yàlla ko yàlla defal jàmm. Chérif Khaya Aydara nekk ci Nimzat, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal kenn du la jàmm. Suñu papa Sëñ Abo Mbacke, xalifa Sëñ Fallou Mbacke, yàlla yàlla gudd fanam. Ziar na tamit Thierno Sama Samora bi di waaliyu Kaami nekk ci Fuuta, Thierno Abdourahmane Bari ca Bogol, Thierno Mamadou Thierno Bokar Alpha Ba nekkoon ca war a fondé di waaliyu Kaamil, sama baay la woon, yàlla ko yàlla def mu xippee ci àjjana ya gën a kawee. Thierno Hamdou Rabi wan bi nga xam ne nag moo nekkoon xalifa général bu Medina Ndiathbé te doom ji topp di Thierno Idriss Ndiath, yàlla ko yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Ziar nañ sëñ Cheikh Salim Mbacke, xalifa sëñ Salim Mbacke, yàlla yàlla gudd fanam, may ko fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram. Imam Fansou Bodian nag ma nga ca Casamance, ca Bignona, mooy xalif général de la communauté Joola, yàlla ko yàlla defal jàmm. Thierno Mamadou Adama Gueye ca Ñànk Idi, Alaaji Mouhamadou Gueye ca Mbour Tefes, sëñ Habib Gueye moo tax mu sëñ Mansour Sy, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Sëriñ Ousmane Ndiaye Waaliw Kaamin, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Sëriñ Mama Sugo Waadaan, Alaaji Seydou Sow, sëñ Abdou Karim Mbacke bi nga xam ne moo nekk ci Ndindi, yàlla na ko yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram ak mboolem jullit. Ziar nañ nag bu baax cardinal Théodore Adrien Sarr, monseigneur Benjamin Ndiaye, abbé Jean, abbé Roger ak mboolem chrétien boo xam ne yaa ngi ci réew mi, rawatina suñu yaay yi tedd yi nga xam ne mooy les bergères nekk foofu ci Popenguine, yàlla na leen yàlla defal jàmm ci barke yontu yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi.
Maître Fatima Fall, responsable politique, marraine équipe Kouthia Show, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Mansour Sarr, chef religieux, ak suñu yaay Adja Kine Sy, yal na ko Yàlla defal jàmm. Suñu xel day dem ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, nekkoon fi xalif général kulu Tidiane, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Imam ratib bu Banjul, Alaaji Aliou Maska, yal na ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Xaale Mbaay bëgg mbaxal ca Serekunda, yal na ko Yàlla defal jàmm. Kilifa diine yi, yal na Yàlla sàmm. Góor gi Ablaye Ñang nag, jànkatu xasaale woon, sama baay woon, mu ngi dëkkoon ca Ndar, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Yàlla defal ko jàmm, may ko tawféex fee mu nekk nag ci àllaaxira, Yàlla defal ko ci tawféexu àjjana yi gën a kawe. Mbokk yi, ba tey kilifa diine yi, boo demee ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Daaru Rilwan, suñu baay ji nga xam ne mu nekkoon xalif général ba di Alaaji Basiru Touré, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Waaye ñuy ñaanal suñu baay Alaaji Habibu Touré ca montagne ba, yàlla na Yàlla gudda fanam. Ñuy ñii ngay gis nag ay waaliw kaamil yu nekk ci dëkk ba nga xam ne moom mooy ca Saalum, yàlla na Yàlla defal jàmm. Bu ñu demee ba ci dëkk bi nga xam ne mooy Ndombo, ay waaliw kaamil fa tëddoon. Alaaji Sanjiri Diop nekkoon waalo waalo bu mag, nekk ca Ndombo di waaliw kaamil. Alaaji Moustapha Sarr nekk ca Ndombo, Alaaji Serigne Mbay Ñang Njeng, Alaaji Mam Modou Maktar mu wax dama loon ci Seydi Hadji Malick Sy rabi taala anhu, Pape Magay Gay nekk ca Mballa, Mam Mankër Ñang, Mam Cerno Ñang, Mam Biran Diop, Mam Issa Sarr, waaliw kaamil yi ñoo teewoon waalo. Ñii ñoo teewoon waalo. Yal nañu Yàlla tas seen barke. Ñi nga xam ne ñooy seen njaboot te toogal leen fi, yàlla na am fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye waalo bu tàkkee ñii la de, ñoo ko leeral, ñoo ko taal, ñoo indi yoonu siraatal mustaqim, gën ko leeral ca waalo waalo yi. Moo tax waalo waalo boo gis, attention. Cerno Idriss Ndiaye di xalif général bu Medina Ndiaye ba, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Ci ma xam baxoon kilifa diine yi fa nekk yëpp, yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaye Serigne Bassirou Gadiaga nekk ca Dingiral, moom tamit yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ko ziar Alaaji Abdoulaye Diagne Kang, ñu ngi koy ziar. Alaaji Socé Ndiaye waaliw kaamel la woon, nekkoon ca Dooxabe, sama dëkk maam ba ca Linguère, yàlla xippee ci àjjana gën a kawe. Ziar nañu doom ji Alaaji Njaga Ndiaye, ziar tamit Alaaji Ousmane Ndiaye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ziar nañu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Cheikh Mahi Cissé nekk nag ki nga xam ne mooy bu Alaaji Aliou Cissé, porte-parole bu Medina Baye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Abdoul Aziz Diaw nekk nag ca Thiès, moom tamit yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd. Alaaji Baba Lamine Niass moo fi toogal njabootu Baye Niass gi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Cheikh Baye Seynabou Fall, xalif bu Koosi, moom tamit suñu papa la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Seydou Nourou Ba nekk foofu ca Patagolo, moo ma invité woon Patagolo, rayal ma bëy, may dem mu rayal ma nag, yàlla ko Yàlla defal jàmm, ya may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ko ñaanal jàmm tamit Cerno Alassane Mbaye, taalibe Cerno Aliou Thiam. Cerno Aliou Thiam ngi fii ci Wakaam gii, moom tamit waaliw kaamil, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Njabootu Alaaji Matar Dramé, nekk na xalifa Dramé ndimb, yàlla na Yàlla gudd fanam. Suñu bàyyi bopp di suñu parrain ñun tamit di Alaaji Mansour Mbaye, xalifa Alaaji Amadou May Maodo, nekk nag ku baax, suñu papa bii nga xam ne mooy parrain équipe Kouthia Show. Adja Fatim Fall mooy marraine bi, waaye suñu papa Alaaji Mansour Mbaye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Medoune Boy nag mooy xalifu baayam Alaaji Bassirou Boy, maga ca dëkk bu ñu naan Wañang, fële ca frontière ba, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd. Maam Abdoulaye Kébé ca Cambérène, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Cheikh Baba Jong, fils Alaaji Baba Jong, mu xaddamaloon ci Seydi Hadji Malick Sy ca Podor, quartier Mbodiène, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd. Serigne Ahmadou Seck, xalifa Alaaji Set Seck ci Xurdaan, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Imam Mansour Seck, professeur arab la, xale la, waaye yàlla ko Yàlla may fan bu gudd, moo ñaara soxna yëpp, yàlla ko Yàlla jàppale. Nit ku baax ngi noonu. Waaye mbokk yi, ñuy ziar Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sëñ si Cheikh Ahmed Tidiane ca Pikine, ak Serigne Hadi Cissé Touré, suñu baay ji woo na ma démb ci guddi, yal na ko Yàlla may fan bu gudd. Alaaji Mouhamadou Aïssata, xalif général bu Guet Ardo, yal na Yàlla gudd fanam. Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye nekkoon xalif bu Lubudu, yal na yeewoo ci àjjana yi gën a kawe, waaye xalif bi ko remplacé te wutu ko, yal na Yàlla gudd fanam. Serigne Mouhamadou Moustapha Sarr, waaliw Kaamil la nag, moom mooy xalifa maam Abdoulaye Sarr ca Dagana, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Obuli boobu kontaan naa ci. Di ziar tamit njabootu Alaaji Mbàkke Medina Tandia, ñoom ñëpp ñu ngi ca dëkk bi naan Medina Tandia. Serigne Djili Samb, marabu chef religieux, yal na ko Yàlla defal jàmm. Ziar tamit sama papa Alaaji Bafa Karamaxo Sanokho, xalif général bu Touba Sanokho. Serigne Abdoulaye Ndiaye Xalil, xalifu baayam Serigne Jim Ndiaye nekkoon waaliw Kaamil. Waaye kilifa diine, yal na Yàlla sàmm. Waaye Serigne Bassirou Fall nekk borom Njàq Fall, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Bakary Ñang, ñetteelu xalif maam Cheikh Ahmadou Bamba Ñang, yal na leen Yàlla defal jàmm. Gis nga kilifa yi, am na ñoo xam ne boo tuddoo seen tur ci télé ak rajo rek, Yàlla wàcc jàmm ca kër googu. Ay borom yi leer nañu. Serigne Mouhamadou Kabir Sarr, xalifu fa maam Abda, xalifu fa maam Moustapha Sarr nekk ci gin gi neew, moom mooy xalifu maam baayam. Ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye Imam Sarr bi nekkoon ci HLM dafa jiite borom baatu wurus bi, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Doom ji nga xam ne mooy docteur Mbacke Sarr, topp tànk baayam ci yoonu siraatal mustaqim, waaye ci zaahir ma itam bii docteur di faj, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kilifa diine, yàlla na Yàlla sàmm. Mbokk yi, dañuy ñaanal kilifa diine yëpp, Yàlla aar leen. Waaye bu ñuy tëjee ci kii nga xam ne sëñ Babacar Sy moo ko jox wird, di sama baay Alaaji Yatma Der, wallahi azim, kii paa bu baax ngi nii. Sëriñ Babacar Sy moo ko jox wird, na ko téel, moo taxit moom da koy wéetal, di ko wérdal, di ñaan, di teg alxuraan. Góor Yàlla gaa ngi nii, yàlla na Yàlla gudd fanam.
Nee na seen xel na dal de. Nee na wax na ko de, moo ma ko yóbbante de. Nee na seen xel na dal fii. Jëmmam ji feeg mu ngi génn fii ñu koy tudd, jàmm rek ñu am bu soobee Yàlla. Kon Yàlla Yàlla defal jàmm. Léegi Abbé Jean ak ki nga xam ne moom mooy Pierre Gomis, nga xam ne mooy le plus grand éleveur, maanaam boo doon méngale Omar Reew ci yar xar ak yar bëy, kii nag mooy yarkatu élevage bu mag bi nga xam ne ma nga nekk ca frontière Guinée Bissau. Mu ngi alerté waa République Sénégal ne leen attention, mbaam dana manqué de. Abbé Jean la ne leen mbaam bu manqué nag tooñ la, ndax ñoom teel nañoo avertir. Ñu seeti Abbé Jean ak ki nga xam ne moom mooy tonton Pierre, ñu dem. Jërëjëf, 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 baax na. Ginnaaw Yàlla yonent bi, ñu ngi ñaan ci barke yonent Yeesu, yonent Yàlla Yeesu Christ, borom xel mu sell mi, mu may ñu jàmm ñun ñëpp. Ah, wax dëgg Yàlla, man de tey ci suba la ma tonton Pierre woo ne dafa bëgg a wax ak gouvernement bu Sénégal, parce que wax dëgg Yàlla, man personnellement li ma doon séeréer sax, waxuma li ma doon abe mburu bi ñu yokk ci diggante 24 décembre bi 25 bi rek def ma métti en tant que séeréer. Waaw, léegi nag tonton Pierre nga xam ne homme de frontière la, benn tànkam gi Guinée Bissau, benn tànkam gi Sénégal, ñooñu nañuy wax homme de frontière. Moom ci boppam moo wax ne ma: "Abe, ah, abe, xar neex na di, waaye li nga tam mooy gën a neex." Ma ne ko lu am? Mu ne: "Ah, ni xar séeréer, mbaam mu ko gën a seet te nit ñi xamuñu ko." Waaw, mbaam a gën a seet. Mu ne bu gouvernement bi jógul ren du ñu seeñu de, parce que ginaar moom ñëpp xam nañ ne dafay manqué. Waaw, léegi nag li koy manqué mooy am na ñoo xam ne xëy na sax ñoom dañuy feetandoo ñun rek, waaye seen ngañ ñi nekku ci. Waaw kay, seen ngañ nekku ci. Ñooñu nag ñooñu gën a jiitu sax ci marché ba. Waaw, feetu jàmbur kay bàyyi koog jàmbur, bu la ci jàmbur yàkkalee nga jël. Waaye ñun suñu feet bu ñëwee rek yéen ngeen gën koo bëgg, ñooñu laay wax. Su ko defee nag loolu moo tax ginaar gi manqué, waaye mbaa mi duñ ko xëccoog ñun, ndax ñun amul problème. Moom nag am na lu mu wax ne buñ ko deful mbaam du am. Waaw.
Man tonton Pierre maa ngi nii, man maay wax ak yéen. 4 weer ak nii reetaan defuma ko. Waaw, mbaam amul. Ñun ñoo nekk ci frontière bi. Mbaam amul. Gouvernement dama bëgg mu wax, mu jàppale ñu pour mbaam yi dugg. Benn mbaam ñëwul. Ah, mbaam dina manqué de. 24 décembre mbaam du am de. Ah, gëm naa ne ginaar dina manqué. Kenn du seeñu de. Non de, miti na ma.
Man de wax dëgg Yàlla ñaari métit laa am. Bu njëkk bi mooy mburu nan la mën a jógee tëb tëb rek, mburu nu muy màggee Sénégal dafa gaaw. Ah, mburu ci 15 kilo bi man fekke naa ko. Ñu ne déet na waaye ñu teg ci 3 dërëm. Mu ñaar 20 yi manqué 2 dërëm. Waaw, ñu toogaat tuuti ñu teg ci 5 dërëm. 20 teg 23. Waaw, ñu ne déet na waaye ñu ko teg ci 2 dërëm. Muy 25. Léegi ñu teg ci 15 dërëm.
Doy na waar de. Man barki de moo njaay dañ ma invité fii nii, sama benn xarit mu ngi wër mburu, amul mburu, soos la togga, mais biscuit lañ mujjee boole soos bi.
Ba tey loolu mën naa ne de, waaye de wax dëgg Yàlla mburu séeréer séeréer mënu koo remplacer dara. Léegi nag en tant que séeréer simple simple séeréer rek, amoo mburu boo soosee mbaam bi, gisoo mbaam boo soosee mburu bi, problème am na di. Problème am na. Te xam ngeen ne le 25 bi, wax dëgg Yàlla, Noël bi dafa war a nekk Noël boo xam ne état Sénégal daf ko jëlee affaire u caaxaan di, yaakaar naa ko de, parce que bu doon période tabaski du manqué.
Du manqué.
Waaw, bu nekkul mbaamu Guinée Bissau, yan mbaam a gën a jege? Bu Cap Vert la xanaa.
Waaw, Cap Vert baax na.
Cap Vert day jege géej gi.
Bu ñu amee ba
Waaye damay bañ mu lab kay laay bañ moom kay.
Mais nañu jàppale rek mu defal ñu ko si bato yi.
Waaw, kon Macky Sall yaa ngi dégg suñu problème.
Dimbale ñu rek.
Vraiment man li ma bëgg dëgg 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 nga xam ko mooy mbaamu Guinée Bissau yi bu duggul, mbaamu Sénégal moom jeex na.
Jeex na tak.
Kay ñu dañoo jaaxle sax léegi ñun sax man léegi da ngay ñeneen ñi ñoo ñu ko gën a bëgg.
Ah non, man moo ma jaaxal de.
Ñoom ñëpp dañ leen bàyyi ak seen xar. Dañu bàyyi ak suñu mbaam.
Nañu bàyyi ak suñu mbaam.
Waaye bu ñu duggee ñu dugg, bu ñu génnee ñu génn, fu ñu topp ñu topp ñoom. Waaye loo tax day manqué doo ko gisati.
Te mbaam bi gën a ndaw rek Mu ngi jar njëgum nag. Mbaam bi gën a ndaw rek mu ngi jar njëgum nag.
Wàññi ko, wàññi ko, bu jaral loolu, du jarul loolu, wàññi ko.
Maa koy jaay de.
Déedéet, Abela, doo def yenn wax yi sama Déedéet.
Man maa koy jaay. Ah waaw.
Xanaa du mbaam rek, mbaam.
Mbaam la, mbaam la. Dama Dama bëgg moom mu jàppale ñu rek.
Wala mbaamu laadum. Xanaa mbaamu laadum la.
Waaw, laadum la.
Wàññi ko, li nga wax dafa rëy. Ñun daal li ñuy wax état Macky Sall mooy na ibbi frontière yi.
Dimbali ñu.
Waaw, mbaamu.
Nañu dimbali.
Mbaamu Guinée neex na de.
Torop.
Banaana rek lay lekk.
Wax
day tax xoolal bu lekkee ci banaana for ci mango yi day tax.
Boo koy lekk da ngay mel ni kuy lekk cere laalo.
Ma neex dëgg dëgg dëgg.
Abe bu ma reetaanloo.
Mbaamu Bignona.
Ah.
Yàlla bu ko joolaa yar. Bu ko joxee diwtiir ba fóonal ko ci.
Abe bu ma reetaanloo, gëj naa ree.
C'est bon, c'est bon mbaam.
Abe, sama loxo bi mu
C'est bon mbaam.
Abe.
إن الضريح لروض القطب.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques, adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
ذاك أبو الفيض الإلهي أبو العباس أبو العباس.
Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Ci kanam tuuti nag dinañ dalal ay gan yoo xam ne nag dañu bàyyee ko ba Tëngéej, daa dee ñëw ci émission nag pour am xibaar bu neex boo xam ne dañu ko fi jot a jàttale. Waaye nag bu ñu fàttee journée culturelle bu Tafsir Ahmed Baro Ndiéguène, ñu ngi koy amal nag incha Allah léegi rek nag, ndax jege si na bu soobee Yàlla, sous la présidence d'honneur de Serigne Mounirou Ndiéguène, xalif général de la famille Ndiéguène, Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu Mouride, ak sous la présidence effective de Serigne Moussa Ndiéguène, xalif de Serigne Ousmane Ndiéguène, Serigne As Baro Ndiéguène, imam ratib bu grande mosquée de Thiès, Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène, porte-parole de la famille Ndiéguène. Ñoom ñëpp nag danañ ca teew. Serigne Pape Ndiéguène, petit fils de Tamsir Ahmed Baro Ndiéguène, moo leen di woo ci ñetteelu édition bi nga xam ne journée culturelle Tafsir Ahmed Baro Ndiéguène, muy am le 5, astafurlah, samedi le 15 janvier 2022 ca théâtre national Sorano. Programme ba nag dañ fa jàng alxuraan, exposition, daa dee añ ay 14 heures, mise en place de la délégation, cérémonie officielle 19 heures. Thème bi nag ñu ngi waxtaanee la vie et l'œuvre de Tamsir Ahmed Baro Ndiéguène, borom Thiès. Conférencier ba nag di Serigne Mounirou Ndiéguène Moussa, animation bi di Serigne Ousmane Keita et son groupe. Yàlla Yàlla may ñu fekk ñu ñëpp te kenn ca bañ cee manqué. Joyeux anniversaire à Soxna Ndiaye depuis Wakam Seyène, de la part de Bouba Diop, photo bi ngi noonu, qui te souhaite longue vie, santé, beaucoup de bonheur ak de prospérité, ki nga xam ne mooy Soxna Ndiaye. Joyeux anniversaire à Mama Sadio depuis Boudodi, photo bi ngi noonu, de la part de Madame Dieng, qui te souhaite longue vie, santé et beaucoup de bonheur. Mbokk yi, li ñuy def nag moom mooy dem seeti Madické Niang ci actualité bi nga xam ne moo am, nan la ko gisee ak lu mu koy traité. Ñu seeti Madické.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen gërëm nag, di leen wax ne tey wax dëgg Yàlla ci àllarba gi dafa nekk àllarba boo xam ne ba ma yeewoo gis waa Union européenne ne nañu jël xale yi nga xam ne ñooy waa Sénégal, jeunesse bi, dugal leen ci problème pétrole bi. Wax nañu dëgg, parce que réew ëllëg xale ko yor, te pétrole moo maas ak àddina. Pétrole dañoo judd fekk ko fi. Kon nag buñ ko bu Union européenne waxee ne nañ jël xale yi tàggat leen ci métier pétrole ak li nga xam ne moom mooy gaz, kon ñoom ñu gis nañu xëy na xale yi loolu intéressé wu leen, te dañ ko war a intéressé wu.
Actuellement Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na or. Dañu war a xool xale yi bu ñu nekkee à base, bu ñu nekkee ci école primaire yi, ñu orienté leen. Xam nga loolu moo nekkoon sama programme. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, moo ne ma am na lu dàq politique. Ma toog di ko déglu ba léegi. Waaye nag wax dëgg yàlla, loolu nekkoon sama programme pour bu ma gañoon Sénégal tey. Bi boo nekkee école primaire, sa xel neex, ñu orienté la. À partir de CM2 ngay xam lan nga war a defi. Boo demee ba sixième secondaire, sa xel nekk ci menuisier wala mécanicien, mu am option boo xam ne dañ koy jàngal xale bi à bas âge, mu xam comme xam luy informatique, nga orienté ko parce que xelam ci menuisier la nekk. Waaye du tee dee eggali jàngam, parce que bu fekkee xale bi bëggul jàng ba pare, bëggoo ko yóbbu ci métier ba, sa xale, sa doom day jàng rek, morom mi ngi jàng. Kon Sénégal kan mooy defar lal yi? Kan mooy defar lal yi? Kan mooy defar lal yi? Mécanicien yi ñuy àll àllal di leen bay bayal di leen def nii, dañ leen war a regrouper benn ak àll àll jam ñaajo bi nga xam ne ndand foy foy la. Boo leen fa utalee garage bu mag boo xam ne lépp luy mécanique, ñoom ñëpp artisan yi nga yóbbu leen foofu, jël lépp luy menuiserie ki nga jox leen ko. Léegi état Sénégal du commandé ci lal. Lal yu jógee Turquie ak Dubaï yi ñoo yàq suñu économie, ak yu jógee Chine. Menuisier yi ñoo leen gën a taqee. Xale yi dénk gii nañuy dem ci àll Tambacounda bi, gor ko, yattee ko fi, defar fi ay meuble. État Sénégal di ci commandé ci table réunion ak salle. Ñaata école moo am Sénégal? Ñaata région moo am? Menuisier bu ñu gañoon le marché de l'établissement yi nga xam ne mooy fourniture scolaire jëm ci ay table banc ak ay armoire, kon tey menuisier bu nekk noble ngay doon. Muy tailleur yi la même chose tamit, parce que tailleur yi tamit dañu nekk ñoo xam ne ay acteurs de développement nañu. Ah, ñaata école ñooy imposer xale yi léegi ñu jox leen ay blouse? Mais blouse yooyu marché la boo xam ne tey boo leen ko dajale woon artisan yi, tailleur yi. Waaye Sénégal dafa doy waar. Xam nga lan laa namm? Dama namoon nekk président, parce que dafa am loo xam ne moo nekk sama xel te xajul ci bopp Macky, xajul ci bopp Macky, xajul ci bopp Macky. Li nekk sama bopp bi, may taaliba Sëriñ Massamba Mbàkke, mu jël loxom bu tedd boobu teg ko sama kaw. Li may développé xajul ci gars yi. Man plaidé naa benn sàcc, ngeen baal ma sax ci tur bi, koo xam ne dafa jël alalu jàmbur. Ñoo ma dikk, man de ginaar laa tojee. Xale yi ak seen langage, ginaar laa sàcc. Aw ma nag jàpp nañ ma téléphone. Ma daal di taal sama audio, Adja Khoudia ne ma guddi na, ma ne ko déedéet, damay dem waxtaan ak moom, xale la. Mu ñëw mu ne maay sama taaw papa, damaa romb sama papa di jàmm ginaar, ma lamba sama poos gisuma ginaar, ma gis kuy jaay ay ginaar, ma këf ka daw. Ma ne ko loolu rek nga def? Mu ne ma ne ko amul problème. Le lendemain ñu woo ñu tribunal, président tribunal tàppe na kii c'est un voleur flagrant délit, da ko sàcc, ñëpp gis ko ak preuve. Ma ne ko exposition alimentaire la. Ginaar gu ñu togg ba mu ñor, njoñ ko ba mu niin, pomme de terre ca wet ga, nga bàyyi sa bàyyi mu ne dafa namm ginaar, nga lamba sa poos amoo ginaar, nga romb sa gémmiñ tooy xepp ndax ginaar googu, sa xelu papa di ci nekk, këfal dem. Tooñ nga de ndax alalu jàmbur la, waaye moom tamit tooñ na la parce que moo ko def sa xel. Loolu at maa ngi bàyyi ba ngeen toj ko, bu leen ko toj, ku leen toj loo, ku leen toj loo. Ku la bàyyi nga tàcc.
Muhammadu Rasulillah.
Mbokk yi, dañuy ànd ak suñu ay xarit yoo xam ne wax dëgg yàlla, suñu xarit boo xam ne ku baax, ñu naan ko Alaaji Njaga Njaay, dëkk ñoom dëkk bu rafet, di association des tailleurs. Ñoom nag wax dëgg yàlla tey dañ fay ñëw ngir indi ñu benn xibaar. Kon dañuy woo ki nga xam ne moom mooy ndaw bi toogal amical social bu tailleur Rufisque, mu daal di ñëw indi nag. May leen loxo, jox ko micro bi, jëlal micro bi, jëlal micro bi, voilà, jëlal micro bi. Waaw kay, waaw, sama waa ji, na nga def?
Ñu sant yàlla bu alhamdulilah.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Serigne Abou Bilal.
Yëkkatil micro bi, waaw.
Mais asalaamaaleykum.
Waaw.
Ñu ngi sant yàlla bu baax, julli si sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant sunuy wayjur. Di leen sant, di sant Abou Bilal.
Waaw.
Di nuyu Sénégal yëpp nag, di nuyu àdduna.
Waaw.
Ñu ñëw fi tey si tànku social les maîtres tailleurs de Rufisque.
Ndeysaan.
Jal Alpha nan mooy nuyoo, waaye mu ngi jiital ci nuyoo bi sunu président Missine Fall.
Waaw.
Sunu secrétaire général Hadji Malick Ndoye.
Waaw.
Nuyu sunu trésorier Pape Ndiaye.
Groupe bi yëpp daal.
Waaw, nuyu Nuyu Mbaye Babacar.
Mbaye Babacar, waaw.
Nuyu sëñ Fallou mi nga xam ne ñu la ñu àndal, mooy sunu
waaw, conseiller, waaw, seen imam.
Mooy sunu imam, ndeysaan, ñu ànd ak moom ñëw na si bés bi.
Ci bés bi, waaw.
Fekk si la Abou Bilal.
Waaw.
Di la ñaanal Yàlla ndax sa taxawaay ci Sénégal, sa taxawaay si àdduna. Ndax matale nga ko, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fal la cat.
Amiin yaa rabbal.
Ndax ni nga taxawee ci diine ji ak tarixa yi.
Waaw.
Nga boole Sénégal yëpp ñu nekk benn.
Waaw.
Loolu mu rafet lool ba kenn xamul tey jii Abou Bilal tey fan la féete.
Waaw.
Ndax jaaxaan, ndax dafa tëddee njaaxaanaay.
Waaw.
Moo tax tey jii tamit ñu ñëw tey seet si la.
Ndeysaan.
Ndax suñu bés ñu ngi koy waaj.
Waaw.
Ñëw nag nga nekk suñu parrain.
Ndeysaan.
Waaw, ñu fierté lool tamit ngay suñu parrain, ñu fierté indi la suñu carte.
Ndeysaan.
Loolu moo doon suñu tànk tey jii.
Waaw, ñu nangul leen carte gi. Defe naa ne carte baa ngi nii, association sociale des maîtres tailleurs de Rufisque, seen conférence annuelle bi ngeen def deuxième édition.
Deuxième édition.
Ngeen woo ci nag suñu xarit, ñun suñu soppee.
Tafsir Abdourahmane.
Moom moo ñu bëggal boppam moom.
Wallaahi ndeysaan. Te yow da nga neex a bëgg aussi.
Waaw, te ndigal gi nag yéen ko jëlee sur l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux du Sénégal.
Waaw.
Maanaam ñun ñu fiy tudd ñëpp seen kaw ndigal boobu ngeen demalee lii. Bàyyiwu leen murit, tijaan, laayeen, maanaam bépp tarixa daal.
Yàlla dimbali ñu.
Waaw.
Association bi.
Waaw.
Tijaan yeex.
Murit yeeg laayeen yeeg xaadir ñaseen ñëpp a ngi ci biir.
Benn bloc.
Waaw kay.
Ñoom tamit ñi nga xam ne tey jii mënoon nañ ne ñii ne nañu jël sëriñ bi wala si. Waaye ñëpp ànd nañ ci jël Tafsir Abdourahmane.
Gay gay gay.
Xam nañ ne.
Waaw.
Mën na fu ne, macha Allah rabbi. Amul benn
Micro bi, waaw.
Amul benn xaaj seen.
Waaw, moo tax nag waxtaan bi daf ciy am solo. Mais li ma ci gën a neex mooy da ngeen def hommage boo xam ne da ngeen rendre hommage Alaaji Malick Diop.
Waaw, sunu wayjur.
Ak imam Omar Ngala Diop. Ak imam Gorgui Faye Jaxate.
Ku tedd ndeysaan.
Ñetti góor yàlla yi nga xam ne ñoom ngeen di delloo njukkal.
Ndeysaan, ñoom ñii nag.
Waaw.
Ñooy ñi nga xam ne ñooy sunu wayjur si marché ba.
Si marché ba.
Ah, si Rufisque.
Waaw.
Ndaxte association yi ñi ci bari ñii ñoo leen jàngal ñaw.
Ñoo leen jàngal.
Bu ñu leen jàngal ñaw, ña leen jàngal ñaw, ñii ñoo leen jàngal ñaw.
Waaw.
Yàlla dogal na ñoom ñëpp wuyu ji tey.
Waaw.
Ndax dañ fa am bés boo xam ne dañ ko daan def si weeru koor, suñu benn membre boo xam ne dafa jiitu woon, ñoom ñii ñoo ñu daan jàngal alxuraan boobu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu leen daan defal hommage. Tey jii nag ñoom ñoo ñu daan defal kaamin boobu, ñoom ñoo wuyu ji seen.
Ah, ndeysaan.
Moo tax ñu ne ñoom ñii tey nañ leen dugal. Ndax ñeneen sax ñu ngi si biir, waaye dañuy sippi ñii rek.
Waaw rek, waaw.
Ndax carte bi la ñuy bañ mu gën a fees. Yàlla dogal tamit, Yàlla dimbali ñu tamit, Sambu moo koy
Moo koy, waaw, ak Mbay Ngom, waaw.
Mbay Ngom.
Conférence ba Tafsir Abdourahmane Gaye.
Taalibe Sëñ Touba bu mag Taalibe Sëñ Habib Ibnu Seydi Mouhamadul Mansour.
Waa kay, waa kay, waaw. Yéen da ngeen jaxase lépp, ngeen door a ko def benn. Ñëpp ay kontaan.
Te dañ si am ay surprise tamit yoo xamante ne macha Allah rabbi, am nañ yaakaar ne dañ am kilifa yoo xam ne dañ jóge ci laayeen gi ñëw.
Di ñëw, waaw.
Ndax ñun di woo nañ ñëpp.
Ñëpp ngeen woo.
Dem nañ seeti ji nañ, seeti ji nañ ñëpp.
Moom kay sur le site kay jeexal na wax de tous les khalifes généraux.
Te ngeen kilifa yëpp dem nañ si ñoom.
Waa kay.
Ñi ñu war a dem ñëpp dem nañ si moom, ñuy autorité yi. Ñëpp dem nañ ci moom.
Waaw.
Ñu ngi xaar nag bés bi Yàlla dimbali ñu, defal ñu si sutura, defal ñu si lu raw suñu njort.
def ci Waaye yow sa waay.
Te nag yow la ñuy xaar.
Ah, yow sa waay, loolu bul am loo ci tiit.
Yow yaay recevoir.
Yow bul am luy tiit, comme que nit ñee woo ci po muy fees. Ñu woo ci Yàlla kay day tuuru.
Wallaahi.
Yéen kay loolu amul benn problème. Ñu fàttali nag affaire bi dimanche la.
Waaw, dimanche la.
Dimanche bii le 26 bii lay am ca óolu mairie bi.
Waaw, di woo nag sunu jigéen ñu tedd ñi.
Yàq nga waxtaan bi.
Waaw, sa xarit yi.
Yàq nga waxtaan bi, yàq nga waxtaan bi. Yàlla ci Yàlla dafa mu fàtte.
Am.
Ah.
Waaw, don de sang bi.
Waaw.
Ndax dañu jëkke woon le, dañu commencé woon émission bi, kii bi, programme bi le 18 novembre si lañ ko jëkkoon def. Defoon si don de sang. Ndax social la ñuy woote. Waaw, comme que nag amaguñu lu bari.
Lu bari.
Te am nañ sunu doole ji.
Seen doole.
Sunu deret.
Seen deret yéen, waaw.
Ñu joxe ko te Yàlla tax, li wecc laay tax.
Yàlla ko moom kat moo leen ko delloo. Waaw kay, jërëjëf waay. Kon mbokk yi, dañuy gërëm association sociale bu téer bu Tëngéej, parce que buñ ne téer ñu bëri dañ naan défilé de mode, te défilé de mode boo ko defee da nga woo ay mbandkat, da nga woo ay mbandkat, da nga génne ay yeel. Ñoom nag defuñu loolu, dañoo fekk nitu diine buy way, ñu ne ko coppet jël, ne ko kaay waar ñu. Waaw waaw, te ci téer yu bëri nag ako ñoo gaaw ci défilé de mode, ngay gis ay tànk yoo warut a gis te tolloo ci te diine may loo nga dem xoole ko. Ñoom nag ñu ëpp loolu, dëpp loolu daal di koy jaamoo Yàlla. Ñee baax, ñoom seen liggéey dañ koo ëlbatiku jaamu ci Yàlla, waaye yàquñu ko. Kon mbokk yi, ki ñuy seeti mooy Abdou Lahad lan Jaxate. Moom de Jokkul la bëgg, fi gaa yi jógee Tëngéej, commune d'arrondissement bu Jokkul lay ut. Booy bi xale bu ndaw la, 35 ans la am. Booy bu ndaw 35 ans di def loo xam ne moo jaaxal waa Tëngéej. Abdou Lahad Jaxate, Abdou Lahad Jaxate, kaañ koy xooli. Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu di kontaan ci waa Jokkul.
Parce que fii laa màggee, fii laa jàngee di xale, 35 ans, macha Allah. Yaakaar naa ne bokk naa ci candidat yi gën a tuuti ci Sénégal. Sama mouvement, xam ngeen yeesal la, te lu yeesal mooy fekk lu tilim nga fomp ko. Mais jokkul ni mu war a mel, jokkugul ba tey pour mën a jokkoog li nga xam ne moom la war a mel. Tëngéej dañu am ressource yoo xam ne doomu Tëngéej ci boppam ñoo xamagul valeur bi. Ndax lii tabax àddina su ma ko waxee mooy lii tabax Sénégal, su ma ko waxee mooy lii tax nit di sutural ci kër. Matière première bi nga xam ne boo ko amul doo tabax, mais Tëngéej la fekk baax. Ñun saaku ciment waruñu koo jëndee kon li ko waa yeneen gox yi di jëndee, ndax fa ciment bi di bàyyeekoo ci suñu gox la bokk. Te loolu lu mu gàtt gàtt war nañ cee am benn 1% ci kër gu nekk. Usine bii nga xam ne moom mooy suqali di génne ciment bi, kër goo dugg ci Tëngéej war na fa am ndongo boo xam ne war a koo xam ne ñoo la yoral sa bourse, war a yoral la sa jàng, war a boo génnee ñu daal di lay jël. Ñoom ci boppam dañoo war a former xale yi nga xam ne dañu bëgg liggéey ci cimenterie ak techniciens yi nga xam ne dañuy liggéey ci cimenterie, ba motiver xale yi Tëngéej yi nga xam ne bu ñu génnee ci métier boobu dañuy delluwaat Tëngéej liggéey fa nga xam ne mooy seen gox. Ndax ñun Sococim kat bii, usine si bii, suñu ay maam ñoo ko moom, ay tool la woon. Kon ñun suñu ay maam bu ñu moomee gox googu, seeni ay sët tey war nañ cee feeñ. Néew ma ne ñoom ñoo tabax yëpp, waaye moo fi jiitu ci luy jaay. Kon kër àddina yëpp yi ñuy tabax yëpp, buñ ci amoon benn bu nekk 1%, doomu Tëngéej day belli. Ci côté sport nag, il faut ñu uti ay partenaires yu dëgër. Xale yi nga xam ne ñooy football fii sama commune bi nga xam ne moom laa bëgg a teg loxo, man dama bëgg ut ay partenariat ak Paris Saint-Germain, mën na nekk ak Marseille, mën na nekk ak Liverpool, mën na nekk ak beneen dëkk. Lii nga xam ne mooy diine gi nag, Tëngéej dafa war a am espace jokkul foo xam ne ñun benn bërëb lay doon boo xam ne dañ koy taaral ba mu taaru. Képp kuy def conférence war a ñuy woote ci mbiru Yàlla, ñu daal leen fay yóbbu, du ñu fay courant, du ñu fay chaise, du ñu fay dara, ndax loolu mooy yoon.
بدر الدين وارث من قد خص سبع المثاني دون أحراس.
قطب الوجود.
قطب العارفين.
ومن مقامه.
Am nañu mbégte ak contentement bu mag. Joyeux anniversaire à Awalaay Diène, wax nañ ko sànq, ñu ngi koy ñaanal kenn doon jàmm. Waaye nag di wax à mon livreur sur Rufisque, intilité kër Baye Ada nekk foofu nag ca garage, pour ou contre le consensus. Ada gare Pagué pour ou contre le consensus. Waaw, mu ngi noonu. Waaye mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement bu mag di ànd ak yéen ba tey seen émission Kouthia Show. Fu ñu jëm nag moom mooy dem seeti ñeenti cas yu am Thiès. Paa yi nga xam ne ñoo nekk ca Thiès démb dañoo baare route nationale bi. Lii nag buñ ko waxee, ñun doxoon nañ ko fii ci Kouthia Show pour prévenir état bi. Vidéo baa ngi nii nag, dañ koy bàyyi mu jàll, ngeen xool paa yi ni ñu baaree tëli bi ak lañ def ca tëli Thiès ba. Ay paa yu mag yoo xam ne ba léegi fay guñ leen seen xaalis, te le 5 nañ leen waroon fay. Paa yi démb dañoo toog ci route nationale bi, ay paa yu màgget. Loolu wax dëgg Yàlla, état Sénégal war na ci gaaw. Léegi nag damay bañ ñu ko wax ñu ne Kouthia dafay yee fitna, ndax keroog bi ñu koy wax fii dañ ne Kouthia li mu wax nii amul, paa yaa ngi fayeku. Léegi image baa ngi nii, ñu seeti paa yi.
Waaw, gis nga, wax naa gouverneur. Wax naa gouverneur.
Léegi li ñuy def mooy dañuy dem taxaw fee. Su ko defee yow route nationale 1 bi baaral pa Alaaji Góor a Gay ngay côté bële. Saaxe war jàmm moom dem na ci route 2 ba. Yoon bi dem Tiwaawan taxaw leen fa pointé. Pointé leen à gauche. Kon ancien armée repos gardé wu ñu aw songu bu ñu sànnee suñu ay sët nañu.
Amul reculer.
Bu ñu sànnee lacrymogène ñu fente. Dégg nga yow seereel nii jël siège bi jël dama nga jël siège bi teg ko ci route nationale bi kay teg nii. Ay magam jëmm liggéey.
Fii laay
ba retraité la cinq ngeen war ñoo compal. Defu leen ko suñu xaalis bopp. Duñu dawloo ba tey la 21. Tey la 21. Ah, suñu ay jabar yaa ngi nii, soxna yaa ngi nii. Ah, c'est pas normal état Sénégal.
Dafa yàgg.
On barre la route. On barre la route.
On a marre.
Waaw.
Waaw. Dañu sonn.
Dañoo sonn. Dañoo sonn. Man wax naa leen ko barki démb. Nee naa leen de buñ leen songee du baax. Xale yaa ngay ñëw. Waaye ñun ko guerre 98 lii jaaxlu la. C'est la marre le Sénégal comme ça la ñun dañoo sonn.
Waaw, dañu
24 décembre baa ngi ñëw. Ah, dañoo foog ne mag daal bu tollee ci yenn yi du ko def. Duñu lekk suñu ay gâteau. Naan suñu ay soow. Ah. Barre la route, barre la route, barre la route, barre la route. Xam nga man damay gëj sama médaille yi. Sama doom jee ko fóotaale, mais buñ ko gisoon ñoom xale yi militaires yi buñ ñëwee dañuy dellu.
Dañuy oññeeku.
Ndax fu ma jaar ñoom jaaruñu fa. Barre la route taxawul nii. Ana ñu ngi nee di ñëw bàyyi ñëw leen.
Nañ xaar.
Yéen gendarme yi ñëw leen.
Nañ ñëw.
Nous on barre la route. Le 21 ba tey kenn fay ñu ñun ay ñun bu doon pas Dakar yi fay nañ leen.
Amul daw. Yàgg na.
Pas Dakar yi.
Mo.
Ñoom ma laaj sa Ngoone Njaay. Nee na ñoom fay nañ leen depuis le 5.
Lay wax ni.
Fay nañ leen.
Te ñun ba léegi mën na ko ñoo jot.
Waaw, fay nañ leen waa Ndar fay nañ leen.
Non, lii tey dañ ciy jóg tey.
Ñun dañu fayagul.
Il faut ñu jóg si.
Ñun pas Thiès yi nag dinañ leen wan ne ñun pas Thiès yi. Ñun pas Thiès yi du ñu ay. Ñun xam ngeen ne ñun wallaay Dakar tey oto du dugg Dakar.
Billaay wallaay.
On barre la route.
Oto du fi jóge dem Dakar.
On barre la route.
Oto du fi jóge dem Dakar. Oto du jóge Dakar dugg Thiès.
On barre la route. Ah.
Waaw.
Waaw. Ah. Ñëw leen. Xool leen, xool leen, ñëw leen.
Dañu sonn, Waaye on a marre.
Seen ay maam ñoo dàqi woon tubaab yi, ñëw leen. Da ngeen di jaay LG Mbaaw.
Billaay wallaay.
Waa Mbaaw ñëw.
Dinañ xam ne ñun roulé nañ rampé Roulé nañ rampé nañ.
Waa Thiès duñu génn, waa Mbaaw ñëw. Waa on a roulé.
On a rampé.
J'ai tué quatre Français.
Waaw.
Georges Lebert. Maa ko dul muq dim tel mu daal. Ñëw leen, ñëw leen rek. Ah, pas Dakar yi fay nañ leen.
Loolu lañ laa lu la dégg.
Pas Dakar yi fay nañ leen.
Te ñun pas Thiès mënuñoo jot.
Alaaji Seydou Sow. Alaaji Seydou Sow bi nekk poste retraité. Moo ma woo démb téléphone ne fay nañ leen.
Kon nag dana Nay mitti tey.
Fay nañ leen. Fay nañ leen.
Day mitti.
Fay nañ leen, waaw.
Na mitti.
Ah. Alaaji Assane Gueye. Alaaji Assane Gueye mel.
Waaw.
Moo ma woo. Ne ma pas Dakar yi ñu ngi ni dara ñu leen di fay.
Waaw.
Ba pare Macky da leen jox cadeau.
Ah.
Ñun pas Thiès lu ñu la def.
Waaw yow lan la?
Pourquoi ñun ñu taga tegi mi ni comme ça?
Waaw.
Ah.
Feet yaa ngi ni dañ soxla
On mange le poulet. On mange le sopo. On fait le tout.
Waaw.
Mais la route barrée. L'État Sénégal nous doit de l'argent.
Faut que
Il faut barrer la route de Thiès.
Waaw.
C'est plus comme ça. Samba Mbaye enseignant.
Dañu soxla xaalis.
Samba Mbaye enseignant.
Waaw.
Nee na moom tuuse na démb Kaolack.
Waaw, léegi te ñun mënuñoo jot ba léegi ñun Thiès.
Waa Kaolack ga kan maa di moo di ko Sankare.
Ah.
Papay Karaka Sankare.
Waaw, papay Karaka.
Waaye nee na ma fayeku na démb Ah, yow fu ñu ko teg?
Waay waay, déedéet waay. Te ñun mënuñoo jot ba tey.
Ak kan Ilimaan Ndour ma woo. Nee na moom jot na salaire délégué de quartier.
Waaw, déedéet, déedéet, déedéet waay. Te ñun waa Thiès mënuñu jot.
Woo na ma tey. Nee naa Ilimaan nag da nga war a ñëw yuusu waaj ànd ak ñun. Parce que sa doom mënut a ne fii Thiès.
Ah Waaw.
Ndax Khombole Thiès a ko uuf. Yaa may dégg.
Waaw.
Waaw, puufun fayeku nañu.
Ah da
Waaye ñu ko liggéey nag. C'est pas normal.
Ñoo ko ñax.
Waaw. Yaatal fecc yow.
Waaw.
Yaatal fecc.
Non, fecc ma damay wax, damay wax.
عزيز جبار متكبر شيبة الحاشم عبد المناف حسين كلاب مرتكاب سيد الكونين وثقلين حاتم النبيين وإمام الكل المرسلين سيدنا.
Joyeux anniversaire à Awalaye Diène, ma grande sœur chérie, Kouboy Ndour, et depuis Kaolack, photo ngi noonu, et son jumeau Adama Diène depuis Cambérène, de la part de Ndeye Faye, mooy may seexu yàlla yooyu dédicace, di leen ñaanal kendalu jàmm, beaucoup de bonheur et di leen may joyeux anniversaire ak kendalu jàmm de beaucoup de bonheur ki nga xam ne moom mooy Awa ak Adama Lay Diène. Ziar le 15 bi bisub Serigne Moustahine Moussaline mu Serigne Bara mu Serigne Touba, le premier, le 15 janvier lay am ca Cilmaxa Mbaxol. Serigne Ibrahima Mbacké di si woo mbokku xarit yi ak mboolem kóllëre ak taalibe yëpp ñu ñëw ci bés boobu nga xam ne le 15 janvier lay am te bu ko kenn wuutu. Mbokk yi, kii dem seeti moom mooy Arona Coumba Ndoffène Diouf bi nga xam ne wax dëgg yàlla ma ngay yëngal fi nga xam ne mooy commune Biscuiterie, jàpp li nga xam ne nag moom mooy zone boobu fa foofu ma ngay toj. La koy toj nag moom mooy Arona Coumba Ndoffène. Wax dëgg yàlla moom lañ teg foofu, moom lañ fa samp, ñu seeti ko. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ma ne wax ju bon dëkkul fa mu jugee. Képp ku ko wax ñun bàyyi noonu ak yàlla. Li nekk suñu kanam mooy fexe ba situation bi nga xam ne moom la commune Biscuiterie di dund ñu changé ko. Changement bi yomb na. Xam nga nit kuy dem yoonam tey def te yàlla tax ngeen dëpp ko ne ko wañaar loo xam ne ko force yow yaa ñu saf yaa ñuy toogal lu ci waay mën de man ngeen bëgg loolu ngeen wax de te muy dëggu ci yéen ngeen daal di koy jëf. Kon ay bëggante la. Ma tooñ sama kali tuuti. Xam nga ñun Arona Coumba Ndoffène Diouf ku ko dégg rek sa xel xam na ne fu sori lay dem. Te suñu mbokk xaalpulaar yi, bés bu yàlla defee na commune bi ñu teg ci loxo, képp ku ma indil carte d'identité ngay xaalpulaar, dinañ leen ibbil ay restaurant yoo xam ne lekk sans fay. Kooku man Ndioufène bi maa koy def ci ñi nga xam ne ñooy samay kal. Waaye dama bëgg jàmm ji nga xam ne moom la ñu amante suñu biir dëkkandoo yi, te ñu ñëw fee dëkk bàyyi fépp ñëw dëkkandoo gi yéen. Nga xam ne ragaluñu ordonnance bu ñu bett xaaju guddi ak xale bu am problème ak feebar bu ñëw, yàlla wërsëgal ñu loo xam ne fii ñu juddoo cosaana ko fii la ànd ak ñun. Kon bu ñu amee dañuy delluwaat ci yéen. Li ñu bëgg daal mooy fexe ba commune Biscuiterie bi daal di belli. Lu tax mu war a belli mooy neex naa gérer. Am nañu ay partenaires, am nañu ay relation, yàlla boole nañu ak ñoo xam ne nekkuñu ci réew mi te mën nañoo dimbali suñu gox gi. Yéen a ko wax de, waxuma ko de. Jigéen ñi ne gërëm nañu, xale yi ne gërëm nañu, mag yi ne gërëm nañu. Waaye bi gën a daw sama yaram mooy tout temps yi nga xam ne boo leen rombee ñu naan ñu tonton le 24, le 25 fa luy xew. Dama ne waa góor boo gis rek day tax nit ki am jom mën a avancer ci kanam. Commune bii ñu tuddee Biscuiterie, ni mbiskit nooyee dana ko gën a nooy nepp. Fi laa dëkk, waa gu ñaay gi laa dëkk, fi laa dëkk, waa gu ñaay la dëkk, fii laa dëkk, waa gu ñaay bii laa dëkk.
مثل ثريا، مثل ثريا، مثل.
Mbokk yi, Dream Cosmétique moo la may seen émission Kouthia Show. Ñu delluwaat di gërëm ki nga xam ne nag moom mooy Oumy Ndiaye, madame Ba mi nga xam ne nag moom lañ tuddee xale bi, te bañ ko joxee tur ba léegi wax dëgg yàlla kenn mësu koo dindi. Yàlla ko yàlla defal jàmm. Zakira ñu koy nuyu ak xarit bi nga xam ne nag mooy suñu xarit Cheikh Mamour Insa Diop, yàlla ko yàlla defal jàmm. Waxtaanam bi ñu ko tegee TFM seram day daw. Nit koo xam ne wax dëgg yàlla kilifa bu mag gi noonu, Cheikh Mamour Insa Diop, yàlla na yàlla gudda fanam, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Degré intellectuel bi mu am ak niveau bi nga xam ne moom lay fekk taalibe yi wàcc boppam ba pare yéegaat, wax dëgg yàlla, yàlla na ko yàlla yéegal, may ko fan bu gudd. Wax dëgg yàlla il est calme, nit ku calme, ku réservé wu, koo xam ne réserve bi yëpp daf ko dafa sóoraale suñu borom. Waaw, man gisuma, gis naa ku nekk, waaye moom daal yàlla na ko yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Docteur Abdoulaye Diallo moom tamit di def lu baax, di faj, moom tamit ku yàlla ku moom daf ñoo bëgg rek te yàlla tax. Dañoo def na ma Abou Bilal, ma ne ko naam, mu ne ma bi ma xoolee sa profil fekk ci Thierno Hamdou Rabi njàcc, sama xol dafa sedd. Docteur Abdoulaye Diallo mu ngi nii, yàlla ko yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Mbokk yi, émission bi nag mu ngi noonu, benn jëmm ñaari caméra. Seyda Mariama Ndiaye moo nekkoon foofu ci plateau bi nga xam ne moom lañ ko tuddee. Tonton Pierre ñu doon jàppale ci dem bi dikk bi, Kara sécurité. Nuyu nañ bu baax ki nga xam ne moom mooy Kara Libu nekk nag fa ca Ngor, di gërëm tamit ñoom Seynabou sans fàtte Mati ak ki nga xam ne nag moom mooy Khady Gàkkook lii nga xam ne nag moom mooy Ndeye Faye, moom tam jóge ca Cambérène, ñu ànd ca ki nga xam ne moom mooy Koumba Mbodj. Mbokk yi, dañuy dem nag seeti tëj émission bi ci li nga xam ne moom mooy Omar Reew tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy plateau bi.
Omar, tey fi nga génn metti na.
Waaw, dafa am soirée buñ ma tuddee.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu tey dina neex.
Soirée.
Ah, foofu dina toj. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, kon mbokk xarit yi nga xamante ne rek ñu ngi seetaan saa su ne di ñu bàyyi xel seen émission Kouthia Show fii ci Omar Rew. Ñu dellusiwaat rek di bégge ñëpp, di nuyu bépp kilifa diine, kilifa aada, rawatina nag waa Ahlu Beyti Rasulullah, Mamadou Makhtar Laay jiite ko. Ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan bu baax. Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi nuyu Sénégal.
Sañse nga de.
Maa ngi nuyu le président Youssou Ndour.
Waaw.
Maa ngi nuyu Youssou Ndour encore.
Waaw.
Maa ngi nuyu Youssou Ndour.
Soo paree nga jox ñu sunu wàll.
Maa ngi nuyu waajuram bu jigéen Adja Seynabou.
Ndey Soxna Mbuub.
Ndey Soxna Mbuub.
Waaw.
Mi nga xam ne.
Waaw.
Moom ak suma yaay Korko Mbuub.
Korko Mbuub.
Ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan. Da nga bëri yaay.
Suma kër sët laa ñëw.
Ah. Ak bëri yaay ndeysaan Omar. Bëri nga yaay, bëri nga baay. Wallaay ndeysaan.
Ndey, tey dama sànc de.
Sañse nga ba mu rafet, maa ngi ñëw, mais sa affaire bi kay tëj ak tijji bàyyi ko.
Sama affaire ba.
Yaay Fall, sa tunique rafet na, maa ngi lay ziar bu baax a baax di la béggee.
Delloo ziar bu baax. Maa lay delloo ziar bu baax di wax ne tunique bi rek comme d'habitude rek tey moom.
Baax yaa.
Waaw, baax yaay couture fi génn Mati Samb.
Baax
nekk sa Patte d'Oie di def lu am solo, moom ma génnee fii si tunique.
Rafet na.
Dalay jaay tu si ñawal la.
Rafet na.
Lii daal la baax yaay def.
Rafet na.
Di kontaan ci moom. Maa ngi nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àdduna wërngal këpp. Di nuyu, di jiital ci nuyoo bi nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu son excellence monsieur le président Macky Sall, madame la première dame. Di wax derrière chaque grand homme y a une grande dame.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di ñaanaat ci réew mi rek jàmm.
Amiin.
Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm sax. Élection yi ñu dëgmal rek, yàlla na jàmm lépp daal nañ ko def si diplomatiquement, def ko ci jàmm, te xam ne lépp ndam lépp Sénégal lay dellu si waat.
Dëgg la.
Kon ñaanal naa ñëpp kenn dalu jàmm.
Macha Allah, ñaan bi am na solo. Omar. Omar, lan la loo may dosé sañse rek tax na ngay nga ñuy jaay.
Costume bu bëla daal yu bëla yu am tere yu noir sol.
Est-ce que du président Youssou Ndour moo la ko
sol daal sol pantalon bu noir kay, man toj naa fi.
Toj nga fi kay.
Yor suma pochette.
Ew waay, di tëjëka tijji. Di tëjëka tijji.
Ok.
Takk say verre, say kii yu nice. Waaw, tey moom sañse nga moom.
Ba baax na.
Vraiment, président Youssou Ndour tey lan la la defal? Mi ngi waajal de du rëy, bés bu rëy di 25 décembre, te dama dégg ñun c'est parrain yi nga bokk. Li ma jaaxal nag, président Youssou Ndour li mu jéggee ñépp ñëw ba ci Omar réew mii ni daf koy bool ci parrain yi, metti na ma de.
Youssou Ndour def ma boole ci parrain le 25 ak le premier. Et le premier bii nag.
Waaw.
Dafa tombé suma anniversaire juddu. Moom Moom chauffeur bii ko doon daawal ñu naan ko Pullo te dëkk gi Linguère.
Déedéet. Boy Pullo.
Man maamam laa. Youssou suma nit la, suma xarit la. Mu ne nag yow laa teg organisation VIP ci kaw.
Ewa.
May woo nag képp koo xam ne yaa ngi sant Sow, Ba, Diallo, Ka, hey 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 hey, ñëpp ñu ñëw parce que soirée bii le premier arena, Youssou Ndour moo yóbbu P bi mu tudd Parena. P bi arena la tudd.
Waaw.
Mais boo ci tegee P lan la?
Pare na.
Parena, Youssou pare na.
Bu yàgg de.
Da koy doxal ba mu dox ndax man maa yor section VIP, amul keneen kuy jënd. Maa ngi ciy liggéey ak raqam buuba cak-cak. Su ko defee lépp loo xam ne billet la, ñun ñoo yor organisation ak logistique bi.
Buuba cak-cak. Ok.
Parce que Youssou Ndour, il manquait un homme compétent qui a la compétence humaine de rassembler et de mobiliser, moi seul, sans les publicités et radio.
Comme Ok, loolu nga wax. Waa kay, toogal ba ñu wax la ko léegi.
Dama taxaw de.
Waa xaaral, après nga wax ma ban morceau moo la gën a marqué ci morceau bi, ban moo la gën a neex foofa toj, dégg nga. Yaay Fall, ndaanaan bi rek te woote ci bés bu rëy muy Youssou Madjiguène Ndour le 25 décembre, te parrain yi Omar Réew, sunu waa ji nga xam te ne réew na ba dof, waaye nag sunu nit la, kon foog ñu gungee ko ci bés boobu.
Waaw, xam nga moom bu ñu ko ci boole dañ ko bëgg a boole ci nit ñi rek parce que moom du nit.
Bokkul ci nit Ewa.
Waaw, Youssou Madjiguène Ndour kooku moom nday soxnaa yaayam ilimaanay baayam, kooku bu wootee réew mi yëngu.
Dëgg la.
Dëgg neexul borom fekkee ma ci boole. Moom dafa ñëw bokk forcé boppam nit ñi ñëpp bëgg ko, il est reconnu partout dans le monde.
Dëgg la.
Bisam boobu nag di bis bu rëy, Muy le 25 ak le premier, ñu ciy woo ñëpp nag. Loolu moom dama ciy xuus, dama ciy dem, ñun équipe bi yëpp dañ ciy dem. Mag ñi ma àndal dañ ciy dem, waa APR dañ ciy dem.
Mais defa nànk, defa.
Yow xam nga bala ngaa wax.
Bul yàqal.
Benn benn rek laa lay wax. Sa veste bi ba nga demee ba sañse, moo nga cee boole fëgg poussière bi. Yaa ngi rey, yaa ngi yëngal sama sinusite bi nag.
Waa defa nànk.
Waa Waaw.
Waa de. Xam nga man wax dëgg Yàlla tey dama ñëw pour wane la classe.
Tey da nga am classe tey parce que Youssou Ndour Waaw.
Dama ñëw wane la classe. Parce que Malick Omar Bayal Sow moo ma jëndal beer yi. Man ñàkkuma dara daal.
Dëgg la.
Youssou soo gisee mu dénk ma VIP bi, dafa xam ne man VIP laa.
VIP.
Man VIP laa.
VIP.
Déglu ma yéen kay ñaar ñii lay waxal.
Waa léegi demal VIP.
Yéen kii leen ñawal tey ngeen nu mu tudd?
Ah, man nag Ablaye Niass.
Moo la ñawal, moo la ñawal. Yow nga ne ku la ñawal?
Moo ma ñëwal man Ablaye Niass.
Baax yaay couture Mati Samb moo ma ñawal.
Ndaanaan bu La grande couturière.
Ca Padois. Moo ngi nii, lu mu ñawul baaxul. Génn ak man si tuni, génn ma tissu jaayal ci si ñawal la, dëgg neexul. Maa ngi nii.
Sañse nañ, sañse nañ.
Alaaji Malick jàng bi rëy na lay lay dafay
Ak ñoo mën a
Mati Samb.
riir mu ngi lay seetaan. Takawal léegi. Ma décortiquer.
Waaw.
Sa yére bii man tey duma la wax dara.
Kon ma arrière.
Ndokkale Ablaye, yow takawal nii.
Ndokkale kon mën na dem si Youssou Ndour.
Man de maa ngi soog a xam lu tax deru mbëtt manqué. Deru mbëtt bii nga sol tey ba pare simis li nga ko waroon def.
Eh, bàyyi sama yére.
Dama may won, dama lay won rek. Yow deru mbëtt bii nga sol moo tax sàng ba tey yaa ngi mel ne kuy xeeñ ñax, ndax yow sa yaram bii dafa mbëtte. Gis nga mat lim la soloon nii dara baaxu ci. Yow benn yaa ngi mel ni ku sol sabadooru manga dee. Yow yaa ngi, yow kii dala rey. Youssou Ndour nag soo gisee mu dégg ma VIP yu mel ne yii moo tax mu bañ fa dugg. Yow ndey nag yow yaa ñuy sonnal.
Man lii lay sol pour ñëw si Youssou Ndour ba. Man lii lay sol ñëw gunge la ci Youssou Ndour ba.
Yow lëppaa lëpp yi ak ceel yi nekk Cambérène 2 ñëpp dañ la mere. Yaa ngi nii mel ni kuy naaw. Yow lu tax nga bëgg yu xumb yii rek? Yow lan la?
Yow man gis nga bu ma ko waxati nag Omar nag yaa ngi may
Yow Omar réew.
Ku la gis yaakaar ne yow da nga am yaram.
Da ngaa dégg waa déggoo tege nga ba pare. Déggoo tege nga ba pare.
Ndey ku ko gis yaakaar ne daa am yaram.
Déglu ma fii laa la wax.
Moom dafay def goofale tey baas. Day goofale tey baas. Li nga sol dara baaxu ci kaay. Ba pare nga say laas yi.
Waxal ak say mbaq yi nga sol ba nga demee ba sañse. Dimbali ma say vrai verre yi nga mel ni ku bokk tim yaa defal.
Youssou Ndour yaa ma dénk VIP.
Youssou Ndour dañuy dem. Tonton Mara Dieng man moo ma jox sa billet.
Def leen di déglu leen ma. Youssou Ndour moo ma dénk VIP, moo ma ko dénk. Nee na ma bu bugguma fa gis ku sol yére bojo bojo.
Dénk na ko ku mu xamul.
Waaw déglu leen ma rek yow.
Laay Youssou Ndour xamul la.
Dénk na ko ku mu xamul.
Yow lu tax nga bëgg fanaanukaay?
Yàq na Day yàq.
Yow lu tax nga bëgg fanaanukaay?
Yow ana fanaanukaay?
Barki Yàlla lii fanaanukaay la. Yow lu tax nga bon sa yaram bii yéene woo ko lu baax. Alaaji maa jëlal ma lii waay. Lii fanaanukaay sirwa yii ngay sol. Yaakaar na yaa toj xoolal lu bon ay deru mbëtt. Yow nga uuf ci moom rek mel ni ku mu jur. Yow xale prématuré yi dañ la soxla, prématuré yi dañ ko soxla. Waaw kon maa ngi leen di bàyyi.
Eh bàyyeegoo ñu taxawal. Yow Omar Rew mën naa la laaj benn affaire.
Waaw.
Omar Rew, yow lan moo tax nga ñàkk xam sa bopp? Lan moo tax yow nga mën a xase?
Moo tax Youssou Ndour bëgg ma.
Yow lan moo tax yow nga bon?
Youssou Ndour man la dénk VIP bi.
Waaye ban morceau moo la gën a neex nga may ñu ko tey?
Nee na Xam nga ban Youssou Ndour moo ne. Mool bi dem na géej.
Ate way wayal waa way.
Ah, mool ba dem na géejoo.
Eh waay.
Eh mool
ba dem na ate yéen.
Ah, mool ba dem na géejoo. Ay waay.
Mool ba dem na
Eh mool yi laa bëgg man seen langue de bëri.
Te dafa nang.
Na sama fan si sax.
Te dafa nang.
Waaw.
Et le premier.
Waaw.
Youssou Ndour arena la jëm.
Ah.
Mais man pare naa.
Sama anniversaire.
Pare nga.
Arena.
Ah.
Man pare naa.
Ah, arena. Yow pare nga. Arena. Yow pare nga. Arena. Ñun pare nañ. Arena. Ñun pare nañ.
Eh eh Buuba cak cak.
Arena. Ñun pare nañ. Arena. Ñun pare nañ.
Buuba cak cak.
Arena. Ñun pare nañ.
Buuba cak cak.
Arena.
Eh.
Ñun pare nañ.
Waay semaine de nuit. Semaine de nuit.